Buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd saa su ne ak ñun rajo Futurs Médias RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco gi ak RFM. Penco gi nag tey, ni ñu ko waxee rek, njaaxle gi ci réew mi, deret ji bari na lool, wax dëgg Yàlla, xeexoo yi, bakkan yi ñuy rotal, ana lu xew moo waral penco gi tey. Incha Allah daañu leen ci boole ci kanam tuuti, ñu jéem a xool rek lan mooy bunti saafara yi. Waxunu saafara yi jur jàngoro, saafara yi jur jàngoro moom Yàlla na ci Yàlla musal, rawatina fajal sa bopp gi. Léeg-léeg ñu daal di ko nimmiku ci yenn ci ay vidéo ak yeneen. Di leen ko ñaan, di ko ñaan suñu bopp, suñu mënoon daal di jox ñiy faj, ñuy faj moo gën fajal sa bopp gi, ndax li ci mën a rax yëpp ci wàllu njuumte, ci wàllu ko voilà mu ngoog ak ëppal, ngeen baal ma. Ak ñun ci jokkoo bi Abbé Roger Gomis. Abbé, maa ngi lay ziar bu baax.
Bonjour monsieur Guèye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf ci sa ànd ak RFM. Ni ñu ko waxee tey, dañoo bëgg a jàngat rek benn phénomène boo xam ni jaaxal na ñëpp. Deret ji bari na, bakkan yi ñuy rotal mu ngi xaw a takku. Daanaka lan moo xew? Ban jàngat yow nga ci def?
Alors dama bëgg d'abord jaale njaboot bi nga xam ne am nañu seen mbokk bu ñàkk bakkanam ci violence bu métti bu ñu jànkoonteel ci fan yi.
Jërëjëf.
Voilà, di leen masawu. Dina ñaanal ñooñu tam Yàlla xare leen aljana.
Amiin yaa rabbi.
Léegi ci liñ ci war a def mooy vraiment sécurité bi dañ ko war a gën a dëgëral ci dëkk bi. Waaye nag sécurité bu ñuy wax sécurité, mënuñu fàtte ni que bon, état bi tam mënul teg benn policier ci derrière chaque citoyen. Loolu mënul nekk. Loolu dafa firnde ni il faut que dans les familles aussi éducation bi ñu gën ko dëgëral, renforcer ko.
Dëgg la.
Éducation, sensibiliser les enfants, les jeunes, éducation à la paix, à la responsabilité, au respect de l'autre.
Oui.
Et puis ci dëkk bi tamit il faut que nit ñi am discipline. Il faut que les gens soient un peu disciplinés, ñu xam ne dëkk bi ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Respecter l'autre, respecter le bien commun. Loolu bu ñàkkee rek nañu nekk ci violence yu métti yi.
Dëgg la.
Mais bu fekkee tamit maa ngi dellu ci état bi, bu fekkee tamit état bi mënul teg derrière chaque citoyen un policier, war na góorgóorlu tam ci li nga xam ne war nañ ko def ci population yi. Ah, am ay ñu renforcer.
Ñu renforcer ko rek.
Ñu mën. Voilà, ñu renforcer
Et puis ñu gën a présente ces forces de l'ordre.
Voilà, ñu gën a présent quoi, vraiment ñu def ay rondes. Ah, ñu que les gens les voient quoi.
Oui, vraiment.
Qui sentent que les forces de sécurité sont là, qu'il y a quelque chose.
Ñu dissuader un peu, wàññi loolu. def ko lu bon li.
Voilà, c'est Dissuasif, c'est important cette dissuasion là. Bu amul rek bon.
Dëgg la.
Les gens ils se croient tout permis et puis voilà, c'est des gens mal intentionnés dañ ciy profité def lu leen neex.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment loolu la bëggoon na waaw.
Am na solo justement. Non, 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 c'est foofu nga insisté fu baax la, Abbé, parce que souvent c'est vrai que état kenn santu ko d'ailleurs, amul benn état au monde bu mun a teg ci ginnaaw nit ku nekk gendarme, waaye y a un minimum, c'est-à-dire que cette présence là dafay dissuader nit ñi am lu ñu ragal, contrôle di am, ñu am lu ñu ragal.
Exactement. Exactement.
Oui.
Exactement, parce que fu mu toll nii dañ dem ba nit ñi dootuñu ragal alkaati yi sax. Loolu buñ ci eggee nag vraiment musiba dina am quoi.
Abbé, yaa ngi wax sànq culture, éducation à la paix, mais mag ñi aussi, ñu baal ma, ni ñuy waxee cette violence verbale aussi.
Mais
mënoo ko boole am ay xale yu yaru, parce que boo gisee réewande gi d'abord ci kaw ay mag yu waxee nu leen neex, di saaga gauche droite, mais bu yàggee gune itam dañuy toppandoo rek.
Mais justement loolu bu ñuy wax loolu te yemul rek ci xale yi parce que quand les jeunes aussi voient des scènes comme ça, des adultes yi nga xam ne ñu ngi saagante, di utiliser ay voilà des réseaux sociaux, à travers les médias, c'est vraiment déplorable.
Oui.
Ça instaure une espèce de culture de la violence aussi. Loolu dañ ko war a mën a moytu, surtout au niveau de nos leaders là, ñi nga xam ne ñi ngi ci kanam, mag yi, et même dans les familles, nit mag bu nekk di saaga doomam sax, vraiment c'est des choses à déplorer et qui restent des portes yu nga xam ne qui ouvrent à la violence.
Loolu vraiment war nañ ko mën a moytu quoi.
Est-ce que jàngu bi dina joxoñ yooyu? C'est juste une question, parce que aussi bien jàngu bi que l'islam, bu fekkee ni ci kanam tuuti Oustaz Mor dugg na, est-ce que ñoom it ni ñu ko war a joxoñe ñu ngi koy joxoñe ñi ñëw vers vous? Ndax ñoom it ñi ne ci politique gi ñooy ñoo kenn du leen jiitu ci gàmmu yeeg màggal yeeg xew-xewu diine chrétien yi.
Oui.
Est-ce que duñ leen ci laajul ñu leen di joxoñ parfois, di leen interpeller aussi?
Boo dégloo yenn say dans les homélies, dans les prédications yi ñuy def, les religieux dénoncent ces phénomènes de violence là. Même si extérieurement, à travers les médias, on ne voit pas, duñu gis seen yenn déclaration yi, mais c'est des actes que nous condamnons avec la plus grande fermeté, parce que on tient bien à lu ñu tuddee dignité humaine, dafa am solo trop.
Oui. Dëgg la.
Donc bakkanu doomu aadama, kenn waru koo mën a caaxaane, manqué ko respect, yaakaar ni mën nga ci def lu la neex.
Oui.
Non, loolu mënul nekk. C'est pas accepté par l'Église, c'est pas accepté par Dieu, hein.
Oui.
Voilà, voilà, voilà.
Dëgg la. Oui, et l'école aussi, xam naa war nañu gën a góorlu ba suñu école bi diñu génneel suñu doom yi ñu bëgg ñun.
Exactement. En fait, c'est toute notre société dans toutes ses entités moo concerné, ah, ci école yi et même ci xam ne il y a des on organise des rencontres de personnes. Là où fu doomu aadama mën a nekk rek, war nañu am ay processus d'éducation, de formation à la paix, à la non-violence, au respect de l'autre, du bien commun, de respect de la dignité humaine. Boobu dañ ko war a waxtaane fu ne, ci bureau yi, ci école yi, ci fépp fu doomu aadama mën a nekk rek, war nañ ko mën a waxtaane, parce qu'il est important qu'on dénonce cette culture de la violence là, fexe mu jóge fi.
Dëgg la, dëgg la. Oui.
Bu fu mën a nii jóge itam, mu wàññeeku bu baax a baax, parce que fii ñu jëm ni.
Dëgg la. Leneen lu ñu ciy jàppale aussi mooy tëralin yi, au delà de waaraate gi, sensibilisation, jàngale mi, am na tëralin yi aussi, parce que am na réew yoo xam ni ñi ma woo faa dagg sax catu nopp nit, waxuma la ak nan da nga koy rey, parce que boo ko defee rek am na lu dal sa kaw.
Exactement, c'est-à-dire que loolu tam bu ñu koy def, du yem rek ci ay appel, ah. Il faut que mu am ay sanctions aussi, parce que bu ñu sanction wul tamit, daf mel ni dañuy wax, dañ koy waxtaanee nii rek, waaye du mujj fenn.
Voilà. Dëgg la.
Mais non, il faut que quand même les gens qui commettent ce genre d'actes, eh bien ñu mën leen sanctionner.
Oui.
Ah, ñu dans tey mën nañ ko tuddee sax mesure discipline médicinale. Dafay mel ni dañ koy faj.
Oui.
Jàngoro dafa mel ni jàngoro, dañ ko war a faj.
Oui. Dañ ko war a faj, c'est vrai.
Donc boo defee li nga xam ne jaaduwul, tooñ nga sa morom, dañ la war a dafa war a am ay daan ñu teg sa kaw, sanctionné la, parce que pour que ça serve d'exemple.
Oui. Pour que ñeneen ñi sax, waaw, bañ.
Et puis sanction yi sax dafa bokk ci lu ñu mën a tuddee démarche pédagogique. Ci pédagogie bi la bokk. Il faut pas laisser comme ça, sinon c'est la porte ouverte à l'anarchie.
Lu ne day ñëw. Abbé, ñu jeexalee foofu ci wàllu xaalis bi ak fi nu ko yóbbu ci réew mi, parce que loo ci mën di dégg it, daanaka matérialisme bi ak xaalis beeg fi nu ko yóbbu moo kawe ba ku ne lu ne jaral la lu ne.
Waaw, lu ne day ñëw.
Bëggee gi ci réew mi, nit ñi dañoo bëggee, c'est-à-dire que à la limite sàcc yeeg yëpp, loolu ak bëggee moo ko waral. Naka la ñuy def ba ak doylu dikkaat? Naka la ñuy def ba nit ñi, ni nga koy waxee, fonk bakkanu doomu aadama, fonk doomu aadama, bëggante, defante ay nawle, au lieu que ñu ne ci ginnaaw xaalis, mel ni ñoo xam ni c'est dañoo tàggoog seen sago?
Waay. Ah, vraiment loolu dafa doy waar. Il faut que vraiment nit ñi mën a doylu. Nit da ngay def li nga mën. Ah, boo naree def dara, dafa war a tolloog lu nga yor sa poos. Bañ a nekk fii, ah, di topp sa bëgg-bëgg wala di topp bëgg-bëgg keneen ba di lor sa bopp wala lor doomu jàmbur. Loolu vraiment rafetul. Il faut que vraiment dans les familles aussi, on insiste beaucoup dans les familles, parce que mooy cellule société bi.
Oui, foofu maa la ko wax, fa la départ.
Foofu la départ, c'est la seule cellule de la société. Il faut qu'on éduque les enfants, les jeunes à se suffire ci lu ñu yor, ñu doylu.
Dëgg la.
Mag yi aussi ñu bàyyi tamit bu ñu leen dénkee dara, mu mel ni ñoo ko moom, di def lu leen neex. Loolu aussi ça crée une sorte d'attrait.
Oui. C'est de mauvais exemples.
Voilà, c'est de mauvais exemples. Ah, ñi day yaakaar ne bu tolloo ci, bu nekkee ci place boobu, mën na def lu ko neex, mën na, ah, mu yaakaar ne moom moom lépp.
Oui.
Non, c'est pas normal. Corruption bi, concussion bi yëpp nekk ci dëkk bi, c'est des portes ouvertes aussi à des choses comme ça, parce que day yaakaar ne kii ci lu mu nekkee ni war moom war na ko mën a am, et puis mu def lu ko neex.
Oui. Dëgg la.
Il faut que les gens se suffisent à Voilà, ñu doylu.
Doylu ci seen, surtout seen ñaq. Xam naa ñu continuer rek di am yaakaar mu doon mu continuer doon actualité bi ci jàngu yi ak ci jumaa yi ak fu ne rek, parce que lii moom jar na jóg, ah, parce que réew déjà bu amul jàmm du am leneen, ah, même développement bi ñuy aspirer guddeeg bëccëg, bu ñu amul jàmm du gaaw.
En tout cas kilifa diine yi daan bon nañu bokk ci waxtaan bi. Jóg ci tamit pour voilà, pour sensibiliser nit ñi, pour dénoncer. Et puis voilà, lancer des messages, des appels comme ça, je crois que am na ci solo.
Am na solo, jërëjëf. Abbé Roger, RFM nga lay gërëm bu baax di la sant.
Merci, merci Guèye.
Merci beaucoup. Abbé Roger Gomis la ñu àndaloon, mbokk yi, ci waxtaan wi ak RFM. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant, dalal Oustaz Mor Thiam ci këram. Sëñ Thiam, ñu ngi ziar.
Waaw, Hadj Assane, maa ngi delloo ziar bu baax a baax, Hadj Assane.
Jërëjëf Thiam. Laaj bi de mooy yëf yi lu ciy saafara, sarax la laaj, ay ñaan la laaj, wala toogin weneen ak yaraat.
Waaw Hadj Assane, xanaa di masawu réew mi yëpp, rawatina ñi nga xamante ni bi ñoo ci ñàkk seeni mbokk. Di ñaanal ñi ñu ñàkk, Yàlla xare leen aljanna.
Amiin.
Am nañ ci yaakaar parce que yonent bi dalal na xelu ku ñu boom. Dalal na xelam, wan ko ni ko sa bakkan du niil.
Macha Allah.
Hadj Assane, gis nga li xew ci àdduna bi wala li xew ci sunu réew, bu ñu ko gàttalee gis-gis bi, mooy dafa am yu bëri yu nga xamante ne ay échec la. Dañoo échec ci suñu diine, échec ci suñu daayira yi, échec ci sunu mouvement islamique yi, échec ci sunu éducation ci biir famille yi. Échec yooyu moo jur li ci biti. Parce que bu fekkente ni bi nangu nanu ko, loolu moo am, parce que mënuñu am réew mu tudd Sénégal, ñu naan dañu am 90 ak lu topp, 99% wala 95% yoo xam ay croyants lañu. Mooy nit ñu am lu ñu gëm. Te li ñu gëm la ci jiitu di sunu boroom. Te sunu boroom mënoo ko gëm te fekk ni sa ngëm googu nga ko gëm deful ci yow ay valeur, ay jukko yu rafet. Ñu dem ba jullit wala nit ku gëm Yàlla génn jël jaasi wala mu jël yat jubal ci moroomu nitam, di dal ci kawam. Kon day wane ni fa mu génne, foofu échec na fa. Ki génne ci kër gi échec ci wàllu yar, dem ci daayira wala mu dem ci tariqa, échec fa ci wàllu yar, dem fa ci mouvement islamique, échec fa ci wàllu yar. Kon ndëpp national bi ñu doon wax ci at yële moo war a dellu si waat, ñu ndëppal nit ñi ci pas-pas, ñu ndëppal nit ñi ci gëm.
Mais ñi koy jàngale pas-pas googee, est-ce qu'ils sont pas quelque part passés à côté?
Waaw, bien sûr, alaaj, ñeme ko, loolu moo am, loolu moo am.
Non, man kay dama koy eggale, dama xam ni dinaa ko eggale rek, parce que aussi ku waxul dëgg wax safaan ba. Xam nga, bu fekkee nit ñi ay nit lañ leen di jàngal, ñoom it ñu gëm ay nit, gëmunu ngëm-ngëm pas-pas dont vous parlez, la loi islamique par exemple, yokk ginne ci téere bu sell bi, boo ko jàngalu nit ki mu xam ko, mais du xam ne fii lañ ma tere rek, fii laa war a yegg.
Alaaji, loolu mooy wax bi, c'est-à-dire nanu bàyyi di wane sunu bopp te wane tëralinu sunu borom.
Mu ngoog.
Tëralinu sunu boroom mooy defar penc. Gis nga ñun, maanaam gémmiñ bu waxul lii rek day wax leneen. Ci misaal, da ngay gis ku nga xamante ni kii dañ koy bañ naan ko bul wax ne man député diw laa ci sunu réew, parce que dañoo bëgg mu nekk député askan wi, mais pas diw. Parce que diw continué wul, institution bi mooy continuer. Alors loolu mooy ñëw ci ngëm gi ci l'islam.
Dëgg la.
Nit ñi buñ leen wan nit ñi, parce que maître professeur bi lay jàngal ci école ba ak yonent bi lay jox mission Yàlla bi jëmmal la doomu aadama la, lim lay jox contenu bi moo am solo. Loolu ngay bàyyi xel, loolu la ñu war a wan nit ki. Serigne Cheikh Tidiane Sy, Yàlla na Yàlla yokk leeram, dafa mos a wax mu ni, bu fekkee defar nañu sa ngëm, bu fekkee defar nañu sa ngëm, boo dee dawal ci tali bi, même bu fa policier bi nekkul, doo burle fa.
Dëgg la.
Parce que sa ngëm bi moom moo la téye. Policier bi mu nekk fa ak mu ñàkk fa nekk, ci yoon ngay dox. Donc li xew nii nag, Alaaji Asan, mooy dañoo war a yëkkati niveau bi ñuy jàngale nit ñi sunu boroom.
Dëgg la.
Jàngal nit ñi wan ne sunu boroom dafa am lu mu wax, mooy ku meelewu ci crime, boo ñëwee ëllëg daa ko riccu. Ak ku la mën a jur, ak ku mën a doon sa sëriñ, ak ku la mën a yar, ak côté boo mën a bokk.
Dëgg la.
Boroom xam-xam yi nee nañu ku takk ci Boo ñëwee yow mal xiyaam, sa mbubb day takk deret, say loxo day takk deret. Pour wane ni yow mi da ngaa melewu ci crime ba noppi, Yàlla jigéen ñi boo ñëwee da lay jëppi, da lay mere, du la dalal. Donc loolu buñ ko jàngalee nit ki ba nga ba pare gëmloo ko li nga mujjee wax ak àbbe léegi, mooy ñu bañ a jiital alal.
Vraiment. Kooku ah oui.
Alaaji, dañoo dem ba jàpp ne xam nga li ñuy wax ci xale bu jigéen bi ñu faat nii te ñu tudd ko ci ki ñu wax ni moo ko faat. Ngénte.
Ouais.
Ngénte jar nga def lu mel noonu comme ni ñu ko waxee ci journaux yi, wóoru ma ndax noonu la demee wala déedéet.
Oui, mu ngoog conditionnel quoi.
Waaw, maanaam
Mais li ponkalum difficulté bi mooy ñi war a joxe exemple yi ñoo ko dul joxe. Boo waxee ñu ne Sénégal wuy xaalis bi ñu ko yóbbu matérialisme, mais ñi nga xam ne ñoo war a dëddu xaalis, mais ñoom ñoo ne ca xëccoo ba bu ko defee nag, voilà, comme je dis ah.
Alaaji, gis nga en dehors de ñi war a joxe.
Bu fekkee da nga war a maye soxna sa doom, nga maye ko ci benn anam bi, bu dee ci jumaa ja imaam bi tam seetaanee mu demee nenn ni, et cetera et cetera, bu yàggee, mais écoute.
Ok, jiital giñ ko jiital léegi da ngay, Alaaji, jiital bi ñu jiital xaalis ci maye yeeg ci yëpp. Da ngay ñëw ci kër nga fekkoon fa boroom kër bu góor mu boole la ak jigéen ñi, ñu laaj la àdduna ak li ci biiram. Léegi pour may la ko, laaj la àdduna ak li ci biiram pour jox la ko, laaj la àdduna ak li ci biiram pour mu sëy si, laaj la àdduna ak li ci biiram pour ñu ngénteel la ko. Yooyu ngay dem te loolu xajul ci am-am. Donc bu àdduna jaxasoo, dafa am nu ñuy doxale àdduna bi ñu koy tëralee.
Dëgg la, dëgg la.
Bref, ci beneen côté bi, Alaaji, mooy réew dafay am sécurité. Wax naa ko barki démb ci waxtaanu fajar. Maam Ibrahima bi ko Yàlla waxee ni ko sancal Màkka, dafa ne Yàlla di dëkk bi dama lay ñaan dëkk bi am dal, ij'al haadal balada aminan. Yàlla defal ma dëkk bi mu am sécurité, am stabilité.
Oui.
Stabilité du lu ñuy wax, dañ koy jëfee. Dañ koy jëfee.
Oui.
Yonent bi dafa nekk Madina, Alaaji Asan, saxaaba yi xam ne fi mu nekk nii comme dafay woote lu neexul nit ñi, saxaaba yi ñoo volontaire wu kenn ku ci nekk nekk sentinelle di ko aar, di aar réew mi. Loolu itam moo war a am ci sunu réew mi. Mënuñu dëgg la sànq dégg naa abbe mu ne mënuñu def ci gannaaw ku nekk benn alkaati. Dëgg la de, mais ku nekk mën na nekk alkaati buy jàppale alkaati yi. Gis nga koñ bi nga dëkk, ku fa di gan xam nga ko, koo fa gis soupçonné ko, di nga xam ni diw mi soupçonné naa ko, nga woo police mu def ci lim ci war a def.
Oui. Oustaz, ci point boobu nga baal ma, est-ce que sax jotul Sénégalais xam ne àddina dafa soppeeku, il faut que ñu soppeeku? Teraanga baax na lool et tout akuk yaatal ak yaatale, mais am na ñoo xam ne mérite demunu sax bay mérité teraanga boobu. Il faut que ñu ñaaw njortu. Am na ñoo xam ne bu leen dugal sax seen biir sa biir njaboot, ndax boobaa dinañ mel ni lu boo dugal ci biir gétt.
Alaaji, dañu arab yi dañu léeb ñu ni fi nga xamante ni bi pes moo fa jekk, ku fa raay yaa ko yàq. Fi nga xam ne pes moo fa jekk, ku fa raay rek yaa ko yàq.
Oui, dëgg la.
Te mooy àdduna bi il faut ñuy sanctionner di daan ba noppi suñu ñu yar suñu bopp ñun ñëpp ci kàddu yi. Alaaji, 3 at yi ci ginnaaw, 3 at yi ci ginnaaw, boo dégloo suñuy termes yi ñuy waxante suñu penc mi, kil, wàccee, agressé, quatre appuis, façon baat yooyu ñuy utiliser ay termes yu agressif la.
Dëgg la.
Ba noppi sunu kilifa yi nga xamante ne bi ñoo jiite sunu réew mi, yu mel nii bu amee amul ci kenn ku tëral ci sa parti. Amul kenn ku côté politique bi laay wax.
Oui.
Amul ci kenn ku tëral ci sa parti lu nga xamante ni bi da ngay wax du ci boole indi jàmm ci réew. Ku opposition ak pouvoir a ci yem. Koo wax da ngay wax ne nit ñi génn nangam, ñee ne dootuñu nangu lu xewoon, ñii ne bu ëllëgee lay gën a xew. Bu boobaa fan la ñu jëm, Alaaji?
Léegi nit ñi seen bopp, c'est l'occasion de le rappeler, dañuy dem ci ay législatives, maanaam ñi lay toogal ci pencu ndaw réew mi, dans les discours des uns et des autres, nit ñi war nañ am ràññee goo xamante ni déjà ñoom danañ exiger ñu boole ci wàllu sécurité. Bu leen neexee sax ñi ne peine de mort na dellusi, nañ ko exiger ñi campagne et cetera. Bu ko defee ñoom ñu xam ni ñanuy yabali ëllëg ñoom ñoo leen fa yebal, mais bu ñu leen bàyyi ñoom ñu ñëw ak seeni discours ak seeni promesses.
Alaaji, gis nga gannaaw ci loolu nga wax noonu, ñooñu nga xamante ni bi ñoom ñooy suñuy politique yi ak discours yi ñu war a mëne. Mais dafa am ñeneen ñoo xamante ni bi dafay am lu ñuy causé ci crime yi di am nii, mooy suñ lu soi-disant les charlatans. Parce que nit ñi dañoo gëm xiram léegi tellement parce que gëm gi moo naaw.
Est-ce que.
Nga dem ci nit mu laaj la lu nga xamante ni bii deretu nit wala deretu xale bu jigéen, yooyu day am.
Ba pare ñu jox leen lu bëri ci rajo yi ak télé yi, kenn ku ci nekk ak réseaux sociaux yi, kenn ku ci nekk di wax.
Oui.
Léegi ñuy obligé di rey xale yu jigéen yi, rey xale yu góor yi, rey jigéen boo xamante ne kii gisagul baax, rien que pour falu wala rien que pour am cër wala am tur. Gis nga, tànk delloo si waatuñu fa ma jóge woon ci tànk, mooy ñu delloo si waat ci ngëm, yaraat nit ñi ci ngëm, ñu jàppaat ne sunu borom moo fi sunu borom, sunu borom pour mu nekk sunu borom, li mu santaane dañu koy def.
Dëgg la.
Yàlla moo nu sant koy xamante ni kii dafa faat, nañu koy jëflanteeg moom ci li Yàlla wax. Loolu que ça soit d'accord nañ ci ordre, nouvel ordre mondial d'accord na ci wala d'accord ci, loolu la sunu borom wax. Nit ñi danañ la indil ay alibi naan ñoom dëkk sàngam ña ngi koy def. Yàlla waxul ne dafa koy jeexal, dafa ni moo leen di may ngeen dund.
Ouais.
Tey jii kan moo stress walaa ji? Tey jii yow booy yónni sa doom sa kër, kër nijaayam sax, da nga naan ko gaawal te nga ñëw léegi.
Oui.
Do bu demee dootoo noppalu ci téléphone, bu demee dootoo, bu ñëw dootoo noppalu ci téléphone. Alors loolu yëpp lan moo koy indi?
Mais
Menacé nañu intérieurement parce que dañoo sàggane li ñu waru woon a sàggane.
Mais nañ defaraat toogaay yi rek. Maanaam yow nañ daan def bu njëkk timis say doom, mais parce que nag oustaz mënoo timis jot passé say doom ne ci mbedd mi nga tëdd ne nga lañ jéemoo sax xam fu ñu ne et cetera, ak yeneen ak yeneen, nga ne ci mbedd mi sam saañ say nopp ak téléphone ah vraiment nit.
Alaaji ala ba léegi yaa ngi dellu si waat ci échec bi ma doon wax. Am na boroom kër yu nga xamante ni bi xamuñu fan la seen doom di xëy ak xamuñu fan la seen doom di yendu.
Ah kon baax na kooku kooku kooku.
Parce que boo ko waxee, xam lu ñu lay tegal, damay daw ci dépense. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na kër bu fekkente ni bi borom kër ga lekk ak naan ak tëdd rek la yittewoo, këram paasewul hôtel.
Waaw ko.
Responsabilité ñuy war samp kër, responsabilité bi tax ñuy war a samp kër moom amul, nekkul ci moom ba mu war ko samp.
Dëgg la.
Beneen bi may mujj, Alaaji, mooy dañu amoon ay mag yu baax yoo xamante ni bi bu àdduna bi mosoon toll fii, dañuy digle ay sarax ak ay ñaan, wàccee kaamil, def ay sarax, génne ay dog.
Oui. Yow lan nga jàpp, bon, pas ni vraiment, mais bu ku bëggoon a jóg saraxe ji tey wala nga ñu la dog bi dee ko def pour
Xam nga dafa am lu nga xamante ne bii lu collectif mooy moo ëpp solo, parce que moo ëpp doole.
mooy ëpp doole.
Xam nga, man yow boo xëyee di nga ñaanal sa bopp, ñaanal sa réew. Man su ma xëyee dinaa ko def individuellement, keneen ak keneen dina ko def individuellement.
Oui.
Mais ñu delloo si waat wan Yàlla ni ko noo juum baal nu, noo juum baal nu. Police bi génn taxaw ci digg tali bi, taxaw ci digg mbedd mi, génnee seeni oto, génnee seeni lii, génnee seeni lii. Mais ñu bañ a jël ngànnaay yooyu rek teg ko ci réew mi pour ko bëgg a marche, ñu génnee ko sonnal la, après delloowaat ko ci ruq ba. Nuñ ko génnee ci mbedd mi mu taxaw, ñu tiital saay-saay yi. Arab yi dañuy wax ni da ngay génnee yar bi fu ko saay-saay bi gisee.
Dëgg la, dëgg la, c'est important.
Alliqu sawta haysu yaraahu ahlu. Génnee yar bi fi ko saay-saay bi di gisee, nga teg ko ñu gis ko, dissuader comme ni ñu koy waxee.
Gis yaa de, dëgg la, dëgg la.
Loolu bu amee ba noppi, ñu boole ci ñu joxe ay ñaan, ba kilifa yi joxe ay ñaan, ñu santaane ñaan.
La preuve, def nañ ko bërki bi que opération bu yaatu, ce qui veut dire que lu mun a ne la. Xam nga fi amul dara lu munta ne. Faut pas que ñuy wut lay naan ay problème de limu alkaati, limu gendarme, non, waaw.
Alaaji, waatal naa la ci Alaaji, li ma lay wax nii kay dafa see li wolof di wax ne CRS mbay dàgga, mooy moment bi ñu xamante dañuy dem tëddi 9 heures, policier rek def ci mbedd mi. Est-ce que da nga dégg kenn ku ñu yeewi xaram?
Waaw.
Dégg nga kenn ku ñu rey?
Dëgg la.
Parce que dañoo tëddiloo nit ñi heure, policiers yi kese di nekk ci mbedd mi temps Covid bi. Amul benn crime bu am période boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Ku Yàlla rayul ci guddi gi ndax feebar la ñu deewuloo. Donc loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Nañ leen génnee ci caserne yi, ñu aar dëkk bi. Teg yat yi, nit ñi gis ko. Ba pare ñu renforcer police bi.
Oui.
ASP yi ñu renforcer leen. Ba pare xeex pauvreté bi ci niveau entreprise yi nga xamante ni dañuy liggéeyloo nit ñi, jox leen seen àq. Ñi amul liggéey ñu fexe dimbale leen ba ñu am liggéey. Wax ma état bi na joxe liggéey, mais nañu dimbale nit ñi pour que ñu am lu ñu liggéey.
Oui.
Bu nit ñi amee lu ñu liggéey, sëriñ si jàngale doylu, affaire bi jeex àla jasad.
Maanaam ci c'est tout un ensemble quoi, ñëpp ci war a jàpp, ku ne ak fa nga fare woy am na solo.
Ñëpp ci war a yàq, ku ci génne sa bopp rek yàq affaire bi.
Dëgg la, jërëjëf yow Oustaz, jërëjëf Thiam.
Jërëjëf, di la jottali nuyoo imam Thiaw.
Ah macha allah, Imam Thiaw.
Imam Thiaw dañu daje fële ci caaro yi, ca Tëngéej, ci suñu yenn mbokk yu doon ñaanal seeni mbokk yu jiitu ji. Mu wax ci yow kàddu yu rafet, seede ko.
Alhamdulilah, ñu ngi koy ziar bu baax.
Di la ñaanal Yàlla. Nee na foo toogee daal del wax amin, parce que mi ngi lay ñaanal ndax sa kàddu yiw na, yaru na, Tabaarakallahu, Imam Thiaw, jotale naa sa yóbbante, macha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf yaa Oustaz Thiam, jërëjëf. Vraiment ñuy ziar bu baax Imam Thiaw, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay gi ak mbooloom imaamu Sénégal yi, suñu xalifa général yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa politique yi. Yàlla na Yàlla dëgëral ñëpp, waaye it Yàlla na fekk ku ne xam fa nga war a taxawee, nga waslu ci àq. Ablaye, responsabilité dafa diis de, koo xamante ni bu ëllëgee dañ lay laaj yow mi jiite mbooloo. Ay boo jiitee sa kër dong jaaxle, waxuma la ak ñi jiite mbooloo. Ku cay tëdd di nelaw rek da nga xamul li xew. Waaw, loo xam ni da nga koy rendre compte, da nga cay def la nga mën. Yàlla la gën a xam ni dund ay malaaka, ay nit rek lañu, suñu mën-mën daa am fu mu yem, waaye na fekk mu sentir pasteefu gi ak jéem gi ak volonté gi ba sës li des ñu bokk ak moom. 9h09 sur la RFM. Ti rey moroomam ngir alal ca jamono ji dafa gën a rakkaaju, kon ñu rek gën a yokk njort gi ba ndogal ñëw. Yàlla na Yàlla sàmm sàmm njaboot yi, ñu ba xel gune yi, di bàyyi xel njaboot gi, di ñaaw njort ci ñu nu xamul. Ah waaw, surtout dans les capitales dafay faral di nekk dox daje nit ki daal ñuy ñaaw njort, parce que doomu aadama dafa lëndëm. Waaw, te nit ki mun na làmmiñ wa neex lool, fekk la xol ba ëmb dafa ñuul kukk. Nde soxna si ku ko waxoon ni ka lay rey ko ak ab xame lay doon koy ubbil ngeen nekkandoo ci biir place bi. Moo tax ñaaw njort gi daf ci am solo, moytu daal aayul. Waaw, ku la ni da ngaa ñàkk yitteet ndokk. Waaw, ni ma ko waxee, ngërëmal Yàlla ak gën ngërëmal nit. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Asan, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Alhamdulilah.
Di jox sa wàccuwaay. Xëy na nag yaa ngi wax ci mbirum rey mi. Dëgg la, yaa ngi wax li nga mën, mais Alaaji Asan, rey mi, saafara ko dina jafe ci réew mi. Ndax awuñu ci yoon yi, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Ñun dañu nekk réew mi 90% jullit musulman. L'islam dañu sant ne ku rey nañ ko rey. Te loolu même diine chrétien yaakaar naa ne dàqu ko.
Si ñoom.
Bon, léegi ñun ñu defee gis nga droit de l'homme.
Dañ ko dàq de ñoom.
Chrétien.
Waaw, je pense bien, waaw. Dañ ko dàq rey nit, rey moom waa doomu aadama ñoom.
waaw D'accord. Gis nga réew mi, gis nga droit de l'homme.
Waaw.
Droit de l'enfant, droit de la femme. Gis nga ay tappalekat ñoo ko tëgg. Parce que droit de l'homme, droit de la femme, Alaaji Asan, xanaa ki ñuy rey moom amul droit.
Victime yi.
Te la plupart ñi nga xam ne ñooy reyee, la plupart ñi nga xam ne ñooy reyee, mun naa la wax ne majeure partie yëpp daanaka amalatuñ njëriñ société bi. Yéen ñi seen dund amatuñ, amul njëriñ.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko seetloo, ñi nga xam ne dañuy rey nit, majeure partie bi yëpp seen dund amul njëriñ ci société bi. Imaginel ki ñuy rey, au moins am na cinq personnes, six personnes yoo xam ne xëy na yaakaar nañ ci moom dara, mu ngi xëy di wàcc leen jox dara.
Dëgg la, dëgg la.
Nga ñëw rey ko benn personne boo xam ci 3000 francs, benn cheveux naturel, benn portable boo xam ne même pas 50 000 francs ngay rey ci nit.
Doy na waar.
Est-ce que loolu jaadu na?
Doy na waar, jërëjëf.
Ñu dem ci loolu.
Baal ma nga daaneel, sëñ bi, waaw.
Waaw, soo ma ko mayee tuuti. Nañu dem, nañu dellu ci diine ji. Gis nga nit ñi am na ci loo xam ne ñi nga xam ne dem nañ daara.
Waaw.
Topp Alaaji Malick wala topp Serigne Touba wala nga xam ne ñu nga tey ci tey ëttu Baay Ñas. Ñu ci bëri ay xale nga fay fekk ñoo xam ne ñooñu seen itte mooy xam kan mooy sëriñ bi, lan mooy sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñu ngi def lu bon yëpp, daanaka majeure partie bi yëpp, su ma la waxee dëgg, li nga xam ne mooy dëgg, mooy ñu ngi ko jàng ci politiciens yi. Assemblée nationale ngi saaga wante day di xeex, di reyante, di génn ay jaas yi. Loolu yëpp ci politiciens yi, télévision yi, lu ci bëri ci lañ ko jàngee.
Doy na waar, jërëjëf, jërëjëf. Yaru diine gi am na solo lool ni mu ko waxee. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw.
RFM. El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Bisimilah, sëñ Wilane.
Waaw, Alaaji Assane, man dama bëggoon tënk thème bi rek ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy politiciens yi nañu fexe ba wax dëgg Yàlla nag bañ di def xale yi nagu sarax wate wala yetu xeexukaay. Parce que Alaaji Assane, boo xoolee wootee violence ak combat mortel yi, tax na ba nga xam ne xale yi di gën a visé ci violence bi. Aussi woote boobu day am na ñeneen ñu ciy amaat intérêt. Mooy agresseurs yi. Agresseurs yi tey boobu bu ñu wootee combat mortel, ñoom it dañuy bëgg a ñëw di këf alalu askan wi. Nga ñëwaat aussi ci lu jëm ci féticheurs yi. Tey ci tey jamono bii, wax dëgg Yàlla de, ku ne xam na li xew ci àllu mbaaw ba ak lañ fay dégg. Ci nit ñu fay yóbbu di leen nax, di jël seeni cër wala yu nu mel. Loolu tamit nekk lu nga xam ne tey kenn nelawatul. Kon bu ma amee fu may daanelee rek pour bañ a guddal.
Waaw.
Damay wax rek ci wàllu état. État lay alerte. Dañ daan dégg lu mel ni ramas. Ramas bu njëkk, Alaaji Assane, Munoo woon toog semaine, dernière semaine boo xam ne dégguloo ramasse. Ramasse boobu ci la ñuy segg wéy ñaawteef yi.
Oui.
Kon bu ko defee aussi loolu yaakaar naa bu koy daa dellu si woon segg nit ñi man cee xàmmee étranger yi nga xam ne ñoo fiy ñëw, di nga xam ne tey dañuy ubbi ay bërëb yoo xam ne dañ fay wax woo yaay jaamu Yàlla. Te boo fa duggee la nga fay gis da du méngoo dara ak aaday réew mi.
Dëgg la.
Kon Alaaji Assane, na état jël responsabilité am.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Allo directeur.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Man nag sama wax du ci bëri. Man la Moustapha. Assane.
Moustapha, xàmme naa la bu baax.
Waa directeur. Yow da nga bëri compréhension. Benn défaut mooy sa affaire mooy bugguloo kenn mer. Yow yaak Ablaye Diaw yéen a yem, bëggu leen kenn mer.
Yow xasoo ma de. Mel nga ni Ablaye Diaw daal xasoo ma.
Bëggu leen. Waaw, ma ne bëggu leen kenn mer.
Ay Yow attaqué bokk, waxal li ma xalaat te bëgguma kaa wax.
Assane. Assane. Assane.
Waaw Moustapha.
Gis nga keroog bés penc ñun ñëpp danañ rendre compte. Parce que Yàlla suñu borom moo ne nit bu faatee bakkan te tey ko laa wax de, te tey ko.
Oui.
Dañ ko war a faat. Mais affaire bi amul solution, solution bi benn affaire la.
Oui.
Peine de mort tant que ñëwaatul, situation bi de jël des proportions inquiétantes. Loolu daal laa bëggoon am li may wax.
Ok.
Alors di wax sama mag, sama xarit Serigne Mbacké Ndiaye. Kàddoom aussi day am solo parce que il est très écouté au Sénégal. Macha Allah ci kàddu gu rafet bi muy wax.
Dëgg la.
Nit ñi aussi ñu ngi koy bàyyi xelam ci intervention am.
Ah, très bien. Merci pour Serigne Mbacké Ndiaye, merci Moustapha. Peine de mort la wax ni moom daal la ñu war a indiwaat. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ousseynou, maa ngi ziar.
Delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Di nuyu waa Sénégal ñëpp.
Jërëjëf Fall.
Di baal ak ñëpp.
Baal nañ la nga baal ñu.
Man de si wàllu vraiment dëkk bi Sénégal. Yàgg naa ko wax, ma ne ko man dama xaw a tiit tuuti, dama xaw a ragal tuuti. Xalifa diine yi. Vraiment nañu wax, nañu génne sam seen xam-xam. Parce que Papa El Hadj Assane, dëkk bi dafa laaj ay ñaan. Xaw ma dara nag, xaw ma dara nag, nit ku xaw ma tekkiwu ma dara, xaw ma dara ci Sénégal.
Dëgg la.
Mais dëkk Sénégal dafa laaj ay ñaan.
Dëgg la, dëgg la.
Nañu ma baal ak nag kilifa yi nga xamante ne ñooñu am xam-xam, ñoo ko war a wax. Mais nit du man sama zaar xamante ne yoruñu sa ay dàll. Waruñu ko wax. Mais lii moom leer na moom, xam naa ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, waaleykum salaam. Yal na Yàlla kon jàppale Sénégal, nangu ñaanu kilifa yu baax yi, waaye ñu nit da ngay neex a ñaanal bu yar gi delsee rek. Dans un premier temps man dama gis ne indiscipline moo ñu yóbbee lépp lu ñu dal. Waaw, nit mën nga wax sa xalaat, wax foo fareeg, wax ko àndal ak lépp ci teggin, mais tant que yar googu delsiwul, mag ñi sax dootuñ bëgg a wax ak ñun, duñ sax bëgg a bokkati ci mbir mi, dañ ciy génn faf di ñu seetaan. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Alaaji Assane.
Waaw.
Alaaj Samba Diaw.
Ay Jaw Jaw.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf Jaw.
Ñu ngeen def.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, mais mbir mi day moom dañ ko mën a ji, dañ ko jiiñ lu bare bare bare, di wax ne peut-être que metti réew mi la, dafa dund gi bariwul ak yooyu, dañ ko jiiñ lu bari, mais defe naa ne buñ delloosee ci base bi, yaakaar naa ne moo gën, parce que mbir mi force de l'ordre yi ñuy wax nañ génn ci caserne yeeg, nañu génnee lii, nañ génne lii. Damaa bëgg yooyu dinañ ko génnee. Nan ñaar ñu génnee ko.
Oui.
Waaye tamit na base bi nga xam ne fi lay commencé.
Waaw.
Quartier yeeg ruq-ruqaan yi nga xam ne wóor na ne c'est des niches criminelles, fii fi la nit ñi jógee. Te nit ñi xam ko te dénoncé wul leen.
Oui.
Loolu mooy mbir mi nan ko seet ci suñu biir. Parce que ki jël alali jàmbur, kiy violé, kiy rey, képp quartier la jógee.
Dëgg la.
Te ñu baree baree bare xam nañ ko te dénoncé wul leen. C'est ça le problème.
Il faut nit ñi jéem dara.
Il faut ñu jéem dara. À la base.
Oui.
Di mën a dénoncer. Man sama koñ bii ma dëkk, ku ci def lu woon, ku ci def lu ki, damay ñëw ci dem ba ca police ne leen kër diw nangam ak nangam.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Très bien.
Mais duñ ko def.
Nit ñi duñ ko def.
Duñ wax rek l'État a bon dos, les forces de l'ordre ont bon dos.
Waaw.
Loo wax rek ñu ne danañ nan seet ak encore.
Dëgg la.
Ni ci jaxasoo bu àddina demee nii. Ñu ne voilà, nan dem ci chef religieux yi, nan dem ci kii, déedéet. Ñooñu ñëpp war na noo wax.
Oui.
Waaye ñun suñu bopp nañu jël suñu conscience bopp def ci base bi, liggéey ci base bi, dénoncer ci base bi, parce que lépp ci suñu kër yi lay jógee.
Dëgg la. C'est important. Ñu commencé organisation au niveau des quartiers, kon am na solo. Je pense que xale yi xëy na ñu ngi lay dégg, il faut que am mag mu leen coacher rek. Mais loolu dafa à la base dafa am solo.
Et puis ñu li ma ciy tegu tamit, la manipulation est forte. Nit ñi dañoo bëgg situation bu ñëw ñu commencé manipuler nit ñi. Am na ñoo xam ne ñu ngi jóg temps yi di aar askan wi, d'accord, c'est bon, aar askan bi nañ génn ñoom tamit, aar jikko yi génn comme yooyu.
Waaw. Ouais.
Ku ci nekk def des sensibilisation, defi di ay émission, defi nangam, defi nangam, yooyu tamit baax na.
Ouais.
Bu nu def ci benn combat rek, nan def ci combat, nan def un combat général.
Dëgg la, am na solo.
Lu jóg rek ñu wax ci, jël ci position ba nga xam ne ñëpp dañ leen dégg.
Am na solo, jërëjëf Diaw.
Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp, ñu ngi balu àq ñëpp, ñu ngi balu àq ñëpp.
Jërëjëf Alaaji, jërëjëf Alaaji Samba Diaw, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ablaye, def naa ni waaw, dernier auditeur rek rapidement, Modou Gueye.
Allo, doom baay, maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nagu ziar.
Waaw, man fi may waxe mooy nit ñi nañ bàyyi di gëmloo ni seen doom yi, nit ki yéen ñaar yéen a maase. Tey am nga diw, am na lii, lii nga war a am. Ndaw dañ koy tàggat, yar ko, jàngal ko, won ko ni ñuy respecté doomu aadama, jàngal ko liggéey. Lu mu am mu xam ne loolu mooy wërsëgam.
Oui.
Nit da nga ko war a jàngal doy la ba bu amee 100 francs, 20, mu gëm ne 20 yii nii, ki yor 10 000 francs, sama 20 yi ak 10 000 yooyu ñoo yem, ba mu mën see faj aajoom, gëm loolu.
Dëgg la.
Lu ko mooy buñ bëggee teg ñeen ni, xam nga boo demee ba naan dama doon ngénte sama taaw, moo tax ma def nangam, sama jabar ma teg pression, kon wanoo jabar ji caractère gu won ni wax nga ko yow ni nga mel. Ndax nit ki bu fekkee ni yow juróom ngay am, wanal ki ngay nekkal, wan ko ni man juróomi dërëm laay am, nga def li nga man, wax loo man, boo tëddee da ngay nelaw.
Dëgg la de.
Mais munoo dugg si loo xam ne nii bu subaa leneen dala say fekk, après nga taxawaat. Ndax tam man tey nga jël bakkan lii ñu ko fi wax nii yëpp, àdduna jaru ko yëpp, jël bakkanu jàmbur jaru ko.
Dëgg la. C'est dommage, dëgg la.
Mais li ko indi yëpp mooy jéem a jot loo mënul, wala ngay jéem a won nit ki ne man lii laa man, te fekk yow mënoo loolu. Nit booy wone da ngay wone li nga man, boo ku wéet xam sa bopp. Wërsëg nag Yàllaa yor jëfam di ko séddale ñam koy jox, moom rek moo ko xam.
Dëgg la, ku ne xam nga la nga àttan. Merci. Dëgg la.
Mais ñu ngi tudd baax a baax waxtu wi dafa.
Jërëjëf. Jërëjëf Modou, ñu lay gërëm bu baax di jégalu vraiment, waxtu bi moo ñu dab. Ni mu ko waxee na ku ne def la mu mën, la mu àttan, xam ña ngay àndal. Ablaye, kaay nag ma jàngal la àddina benn. Boo bëggee noppalu, commencé nga tàqalikook ñu négatif ñi. Waaw, ñi nga xam ne dañoo bari seetlu, bëgg àddina, bëgg xaalis, tàqalikool ak ñoom, léegi nga am jàmm. Bi ci topp mooy nga bañ a bari xarit. Beneen bi nag mooy nga doylu loo am jël, parce que nit mënoo jox sa bopp. Bu nit doon jox boppam, du ma xëy fii fajar ak dëkkee sama wax ji, damay dem aju fenn fi rek di joti milliards yi milliards. Kenn du jox sa bopp. Waaw, kon bu kenn joxloo kenn lenn li ba di ko dugal ci lenn li. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di fàttali les parents ñuy bàyyi xel seen njaboot yi rek, parce que nit moom vraiment ministre intérieur mun laa gën a bëgg sa doom. Waaw, loo ci mën di wax, munoo yow tëddi nelaw mu réer nga ne ko kaay Antoine Diome wëral ma sama doom, amul sens. Nañu téye sunu njaboot yi ba pare, def ca la ñu war ji, ca la ñu war a ji, éduquer leen ba noppi soog ko jox penc mi. Ñu yendoog jàmm.